Ay combat am, sama famille, barki Cheikh Ibra, dañuy wax ne man ay combat am dama ci sonn, moom mooy gën a sonn sumay combat. Journée bi ñu njëkk a bokk mooy bi muy bëri Pokola Baldé, man may bëri Kalmandoor. Journée boobu lañ njëkk a bokk. Te pourtant dem nañ, suñu borom may ñu réussir ci combat bi, réussir nañ suñu objectif quoi.
Waaw, ngeen gagné.
Mais dafa nekk booy bu nga xamante ni bon, ku neex a àndal la, parce que nit boo nekkee ak moom wegoo ko rek, seen nekkin day neex. Des fois nag du ñàkk man ak moom kalaaf bi rek bi muy débuté, man ak moom fanto si roon nañ ci, mais loolu lépp ci ay cadre entraînement la rek, lépp bëggoon mu jël la quoi. Parce que ñun am na fu ñu jaar li nga xamante ni moo ñu xaw a échec loo ci làmb, ñun duñ nangu moom mu jaar fa. Waaw, ci loolu la ñuy fayet ak moom quoi. Mais nit bu bëgg li muy def la, ku bëgg entraînement la. Def ko jaral lu nekk. Gars yi dañuy wax souvent, mais dama daan di wax ne leen carrément fu mu egsi ci làmb nii, man mérite la ci moom laay wax. Parce que ay moromam la débuté loolu. Boo yëpp nag su may gaañ lañ, mais boo amee ni mun nga yor sa kër, nga am sa doom yëpp, mais du ñàkk sa doom bu nga xamante ni moom ngay gën a ëppal complicité. Loolu Yàlla suñu borom moo koy def. Billaay wallaay, lépp lu mu am entraînement moo ko may.
Da ko fonk.
Bëgg na ko, ñeme na ko.
Moom kon gëm nga ni dina suqaliwaat école de lutte Mor Fadam? Parce que école de lutte Mor Fadam am
bu baax a baax ak ay moromam bu baax a baax.
Mais déggatuñ foofu noonu école de lutte Mor Fadam fi guy gi nekk, Sa Kajoor di fa nekk. Boobu sax temps boobu yaakaar na ne rejoindre góoleem.
Non, man fa laa nekkoon.
Ah, mais nekkoon nga Pikine aussi.
Waaw, mais fa laa nekkoon, après jóge fa.
Dem Pikine.
Dem sama premier combat arène, écurie Mor Fadam laa ko bëre.
Mais écurie Mor Fadam tey am na fu mu eggoon ci làmb, mais foofu instant bi nekkatu fa.
Si.
Gëm nga ni moom mën na yóbbuwaat foofu noonu école wala fu ko raw?
Bu baax, mën na ko yóbbu fu ko raw, parce que gëm-gëm la ak liggéey, te moo ci wàccewul. Man su ma wàccee liggéey EDK, 5 heures bu jotee kar la may def, nañ dem entraînement. Te ñun ñoo ko waroon soññ parce que ñun ñooy magam, mais tout le temps moom moo ñuy soññ. Kon am na fu mu teg bëtam, te dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom musal ko ci cat, suñu borom defal ko jàmm. Li ñuy wax nag naan ay suñu bokk bés, premier combat am ci kalaaf bi moom ñàkk jaruñu, mënu moon seetaan combat bi, puisque géew bi muy dem ñeewantal naa ko ci te mënuma jël place am. Loolu moo ma doon jooloo ba seetaanuma combat bi. Mais après bi loolu jàllee, xam naa ni ki ma yor léegi mature na ci làmb. Li ma koy tiital jaratul ma koy tiital, naam sax tiit du ñàkk.
Dëgg la.
Mais xam naa ni léegi Tony ni mu ko naxee woon, kenn mën na ko bañ a naxee waat noonu. Xam nga Tony moom defe naa la moom daa xam bu fi làmb di jeexee. Xam nga ñu ñëw di nekk ak moom, mu nekk xale bu nga xamante ni dafa joxe cër trop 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 trop, te dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, defal ko jàmm ba mu jël roi des arènes comme ni nga ko waxee, ak moromam yi nekk écurie Mor Fadam yëpp. Xam nga ñoom ñëpp ñu suqaliwaat écurie bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man Yàlla moo xam, mën naa nekk champion, mën naa dem à côté. Waaw, loolu mbir Yàlla la.
Lan moo lay may nga suqali Bébé Gouy? Lan moo lay may nga suqali waat école de lutte Mor Fadam, yóbbu ko fu raw fi ñu ko doon dégg?
Waaw, maa ngi si ginnaaw kilifa yi rek, samay gannaaw yi, maa ngi seen ginnaaw rek. Waaw, luñ ma wax rek ci lay teg sama tànk quoi. Ñoom rek lay déglu, fuñ ma teg, fuñ ma ne taxul ma tax, fuñ ma ne defal ma def, jeex na. Loolu xam naa ni loolu moom su ma ko defee sama xel moom moo mun a dimbali pour ñu yëkkati écurie bi ak ñaan ak ñaanu dëkkandoo yi. Waaw.
Am na solo, waaw. Maawo, lan moo tax Maawo? Xam nga sa tur bi nga tudd Maawo, dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu bu baax, mais Eumeu Sène Junior moom la gars yi gën a tàmm de, lu tax nga changé tur?
Waaw, gars yi gën nañ ko tàmm, mais Eumeu Sène Junior bi amatul dara lu ñu lié.
Amatoo?
Amatul dara lu ñu lié.
Ah, ay relation moo taxoon nga tuddee ko sa bopp wala champion nekk bi nekk champion moo
Si daf daan ñëw suñu kër, sumay grand frère dañ daan sonn ci moom, ay xaritam lañu en fait. Góor gi maa ngi koy siyaar di ko nuyu au passage, di nuyu tamit sang, maa leen di nuyu au passage. Sumay grand frère Eumeu Sène daawul toog benn 15 jours bu mu ñëwul suma gaale. Waaw, mais tey jii lii dem na ba mun gisatuma suma bopp ci tur boobu. Père Mao tout le temps mi ngi ak ñun di sonn si ñun, te équipe bi man maay grand frère bi, pourquoi man ma delloo ko, jël loolu, jël Père Mao tuddee ko suma bopp?
Da ngay am amatu leen daal benn relation.
Non, amatuñ, du ñu déggante. Lamb sax bu ñu fa dajee, ça va, ça va, champion la ñu ku nekk dem.
Waaw. Kon écurie moo leen boole woon.
Si mun na, non, man maa demoon écurie, man maa demoon Bul Faale, man la sama grand yi jëloon yóbbu ma Bul Faale. Bon, du ma ne nag sàcc naa fa xam-xam bu baax a baax a baax a baax a baax, évolué naa fa bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais bu démb doon tey, xam tax du ma ko def mooy làmb yëfu gox la.
Kon loolu mooy bokk na ci yi nga gën a rëccu ci làmb.
Waaw.
Dem bi nga dem Bul Faale.
Naam, jariñu naa ci bu baax a baax, mais bokk na ci li ma gën a sonal ci sama carrière làmb, parce que làmb yëfu gox la. Man dama bokkoon ci mbër yi nga xamante ni ñoo gën a populaire Géejawaay, te loolu yëpp mbapat lañ ma toppee. Moo bokkoon ci mbër yi gën a populaire Géejawaay. Bi ma jógee Géejawaay dem Pikine lañ ñëpp commencé siisu. Ba léegi nii am na ñoo xam ne pare na wuñ ko. Billaay wallaay, ndax man ñi maa ngi bëree ndoo man Ama Baldé, Boy Niang, Sa Thiès, ñu ñoo débuté ndoo. Man maa nekkoon bu dangereux bi, xamee wu ma woon janj ak joor koo ma jox damay jël bëri. Ñi may moytu xaal xamee wu ma kenn. Boobu Moussa Ndoye moo ñu jiitu. Man maa fa nangoo woon bëri Moussa Ndoye, tege dafa sàkkal ay ñoom Tigre. Bon, suñu làmb daal li ci gën a sooxe, li ko gën a sooxeel, li ko gën a sooxeel mooy jóge Guédiawaye dem Pikine.
Lan moo waral jógewaat Pikine ñibbisiwaat Guédiawaye?
Parce que dem ba nekk grand frère, xam-xamee, xam ni man mii produit yi Mor Fadam la, doomu Géejawaay la, sama wareef mooy ma dellu fi ma nekkoon. Ma dem ba kër Eumeu Sène, toog waxtaan ak moom, ne ko dama bëgg a dellu sama koñ. Mu ñaanal ma, ne ma foo nekk man nga fa nekkal. Mu nekk wax ju rafet, wax dëgg fa yàlla. Ma retourné écrit Mor Fadam.
Yow rek yaa toog xalaat, mais amul say mbokk ak ay xarit yoo xamante ne?
Non, sama waaw, xanaa Xaadim Samb. Xaadim, waaw, Xaadim Samb bokkoon na ci ñoo doon conseil loolu, puisque sama goro la, man ak jabaram ñoo bokk ndey ak baay.
Père Xarim Samb.
Waaw, bokkoon na ci ñi ma doon conseiller bu baax ci loolu.
Ok.
Waaw.
Parce que dégg nga li mu fi jot a wax ñoom ñaar, dégg nga ko, nee na li mu gën a regretté mooy la mu dem Pikine nekkoon écurie Bul Faale, ñibbi si waat ko xam ak ki nga xamante ne rakkam la, mu ne doomam la sax, waaw.
Dëgg la. Bébé Guy. Waaw Lamine, dëgg la. Tey boo dee xool tey Mor Fadam dafa doon nit koo xamante ni nit ku am comportement, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana. Ndax Mor Fadam heure boo ko gisee kurus gaa ngi ci loxo bi. Ndax Lamine ñun dofuñu, làmb dañ koy xool, boo ko xoolee fa ngay xam ne kii nit ku yàlla mayoon la. Kon yàlla na suuf sedd ci kawam daal.
Allahumma
Waaw, Mor Fadam yàlla na moom tey bu dul Bébé Guy gi sax Mor Fadam mën naa am keneen ku dul sax Bébé Guy gi, mais yàlla na ko yàlla yóbbu ba mu yóbbu équipe fu mu ko bëgg, mais bu dul keneen Mor Fadam day am lu baax. Barke alxuraan ko, ndax julli la, taalibe la, barke Rasulullah. Lu mel noonu tey boo ko amee tey da ngay sant yàlla quoi. Am de tey am na mbër yu mag yu bëri Lamine, li may wax ci ñoom tey dañu war a tëddee ñaaxaanaay jàpp comme Modou Lo ni mu ne Franc. Franc day bëgg bi bu soxlaa Modou Lo da koy daggal bii, barke alxuraan yëkkati bu soxla Modou Lo yëkkati jëndal Franc bii ni ko demal nga tukki, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Ah tey bu ko neexoon danaan génn guma ci arène dese na, ndax Modou Lo koo xool xale la, ah te mën na fi Modou Lo mën na bëriwaat tey ba 10 ans, barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Mais boo dee xool tey non barke alxuraan bu wër na bul wax mën na dama ne Lamine xam naa ñoom Bombardier ngi noonu ñaata at lañ calculé atu Bombardier.
Lay wax ni 10 ans, xanaa 3 ans 4 ans yooyu.
non, corpulence bi lay wax quoi.
Waaw déggoo ma ni mu mel calculé Bombardier ñaata at la fi bëri.
Ma foog ni ñoom Sa Thiès ñoo mën a demaat ay 10 ans yooyu.
Ba dama ni ñoom Sa Thiès ay 5 ans 6 ans, dama ni Modou Lo dama déggoo moo mën a di barke jeune de ville am. Te boo gisee sax boo xoolee sax Modou Lo nu mu kiyee làmb takkatul téere yi takkatul dara nga xam am de dem ba expérience am gën a yokk bàyyi loolu yëpp may jël loolu may leen téere yi gàllaaj yëpp nga am de heure bu Franc ñëwee daan ñaanal leen kii.
Fadam nag am na lu mu ko wax, yóbbante bu am solo, Fadam yóbbante nag ko.
Waaw dëgg mu ne ñaan Modou Lo ni ñaanal leen Franc mii tey Parcelles Assainies yëpp dama bëgg tey ngeen jàppale kii ndax xool naa temps boobu ba ñu benn mbër ñëpp te nga xam ne kii daf yàlla teg tey Modou bu demee bax loolu tey xam ne loolu comportement bu do soxlaa bii Modou di ko daggal bii lépp barke alxuraan kër xam nga dëgg dafa neex ba fana man la.
Waaw, mais dégg nga yóbbante bu am solo bi Fadam def. Tout.
Waaw.
Yóbbante na Modou Lo yóbbante bu am solo, nee na combat bii mu jëm ni mu ko waajee ak combat yi mu doon bokk du benn.
Waaw. Dëgg dëgg.
Yi mu doon nee na dellu na mu daan defee làmb bu njëkk.
Non da non Lamine dëgg Lamine
Sekk beeg yooyu noonu duy ngeem ba mu fees takk dekk dàkk ak ndaam làpp taakari wadd mu koy foraat.
dëgg dëgg.